Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci mbir moo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bari, te moo di saar wii di Suuratul Qadr. Suuratul Qadr mooy: bismillahi rrahmani rrahim, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'il fajr. Mbokk yi, saar wii lañu fas yéene waxtaane yenn ci ay njariñam wala yenn ci ay ngëneelam, ndax saar la woo xam ne li mu làmboo ci ay njariñ yépp ak i ngëneel, yiñ ci umpule sax moo ëpp yiñ ci xam. Kon mooy wane ne njariñam yépp kenn mënu ko waxtaane ci benn jotaay, waaye dañ ciy jukki yenn rek. Mbokk yi, saaru inna anzalnaahu fi laylatil qadri saaru bari ay njariñ la. Bokk na ci ay njariñam, ku bëgg a wuti dara wala ngay sàkku mbir wala ngay toppatoo soxla sum mën a doon, nga bëgg Yàlla yombalal la ko, wala sax ngay tukki wala ngay wuti palaas. Kon daal, saa yooy génn sa kër di wuti dara rek, moo xam da ngay toppatoo ay kayit, bëgg Yàlla yombalal la ko, wala ngay toppatoo ji soxla di wuti dara, wala ngay wuti ab liggéey, wala ngay jàng di defi compo wala examen, bëgg Yàlla yombalal la ko, sooy génn sa kër jàngal inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba saar wa jeex juróom ñaari yoon. Képp koo xam ne daal da ngay génn sa kër di wuti dara, moo xam ay këyit la, moo xam soxla sooy toppatoo la, moo xam palaas la, ab liggéey, moo xam ay compo la wala examen wala loo mën a wuti daal, booy génn sa kër ba nga jàng, maanaam soo génnee sa kër booy wuti dara, soo génnee sa kër ba noppi, nga xam ne génn nga sa kër di wuti loola, jàngal rek inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saar wa jeex juróom ñaari yoon. Incha Allah Yàlla dina yombal sa soxla. Bu dee looy wuti la itam, da nga ca jot bu soobee Yàlla. Mbokk yi, bokk na ci njariñi inna anzalnaahu fi laylatil qadr, soo ko jàngee juróom ñaari yoon avant fajar di xar, maanaam lu jiitu fajar di xar, lu njëkk fajar di xar, nga jàng saaru inna anzalnaahu ba mu jeex juróom ñaari yoon, muy sept fois, sept fois, incha Allah yow moom di nga dugg aljanna, di nga texe. Kenn mënulaa tee dugg àjjana ku dul Yàlla, te Yàlla moo la fay dugal, incha Allahu rabbi. Loolu leer na. Kon daal, avant fajar di xar, muy lu jiitu fajar di xar wala lu njëkk fajar di xar, nga fexe ba jóg, fexe ba laab nag, jàpp ba sell, wala bu dee toj mu mag la, toj mu mag nga yore, nga sangu farata ba sell, nga jàng inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon. Incha Allah yow nitu àjjana ngay doon, da ngay texe. Mbokk yi, inna anzalnaahu ku ko jàng 40 yoon, 40 yoon nag mooy 40 fois, 40 fois nga jàng ko 40 yoon balaa jant bee fenk. Waaw, suba teel, avant le lever du soleil, maanaam balaa jant bi fenk, suba teel nga jàng inna anzalnaahu ba saar wa jeex 40 yoon, muy 40 fois.
Ba léegi dalay texeel, di nga bokk ci waa aljanna, faaw nga bokk ci waa aljanna. Mbokk yi, loolu lu jara bàyyi xel la. Mbokk yi, inna anzalnaahu ba saar wa jeex, nga jàng ko 111 yoon, muy 111 fois. 111 fois ginnaaw tàkkusaan lay doon nag, ginnaaw tàkkusaan, muy après tàkkusaan, boo julee julli tàkkusaan ba noppi, muy julli 5 heures, nga jàng inna anzalnaahu ba saar wa jeex 111 yoon, muy 111 fois. Incha Allahu rabbi, Yàlla dina la bindal yoolu mbindeef yépp. Yàlla dina la bindal tuyaaba yu yaatu, tuyaaba yoo xam ne day mel ne mbindeef yépp suñ jaamu woon Yàlla, lañ waroon am ci tuyaaba lépp la la Yàllay bindal. Mbindeef yi nag mooy nit yeeg, jinne yeeg, malaaka yeeg, mala yeeg, rab yeeg, yépp suñ jaamu woon Yàlla, li ñuy am ci tuyaaba, Yàlla dina la bindal tuyaaba ju tol ne li mu mbindeef yi. Allahu akbar. Te mooy inna anzalnaahu, nga jàng ko 111 yoon, muy 111 fois, ginnaaw tàkkusaan, muy après jullik 5 heures, Yàlla dina la bindal tuyaaba yoolub mbindeef yépp. Mbindeef yi nag mooy nit ak jinneeg, malaaka yeeg, rab yeeg, mala yeeg, njanaaw yeeg, yépp rek. Waaw, mbindeef yi yaatu na. Lu dul Yàlla daal mbindeef la, mbindeef daal Yàllaa ci génn. Kon loolu lu am solo la. Mbokk yi, ba tey inna anzalnaahu fi laylatul qadri, ku ko jàng ci bésu alxamis 30 yoon, muy 30 fois, bisu alxamis muy bésu jeudi, bésu alxamis doo nga tax ñuy wax nag, loolu itam na leer. Waaw, kon inna anzalnaahu ba saar wa jeex, nga jàng ko bésu jeudi, muy bésu alxamis, ñaata yoon? 30 yoon, muy 30 fois. Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yépp, yépp, yépp. Boo yan woon ay bàkkaar ba diis, ba naan sama bàkkaar yi, ay waay waay, nan laay def ba tàqalikoog moom, fa laa koy yenni ko? Yow daal bàyyil ba jour jeudi jot, muy alxamis, nga jàng inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Da ngay jàpp ba sell, bu dee toj mu ndaw nga yore, bu dee toj mu mag nga yore, nga dem sangu ji farata nag, sell, sa yére sell, sa yaram sell, bërëb bi ngay toog sell, nga jàng inna anzalnaahu fii laylatul qadr ba saar wa jeex 30 fois, muy 30 yoon, Yàlla jéggal sa bàkkaar yépp àdduna ak àllaaxira, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, kon loolu lu ama am njariñ la, inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Kon nañu gën a gëstu. Mbokk yi, bokk na ci njariñ inna anzalnaahu fi laylatul qadri, képp ku ko jàng bésu àjjuma, muy jour vendredi, ñaata yoon? Juróomi yoon, muy cinq fois. Nga jàng ko juróomi yoon ci bisu àjjuma, ci waxtu wu mën a doon, Yàlla dina la jox yoolu 50 yonente, 50 yonente. Allahu akbar. 50 de mooy 50, 50 prophètes, yoolu 50 prophètes wala 50 messagers de Dieu. Allahu akbar. Ma baamtuwaat ko: bisu àjjuma, muy jouru vendredi, boo jàppee ba sell, bu fekkee toj mu ndaw nga yore, bu dee toj mu mag nga yore, nga dem sangu ji farata ba sell, sa yére sell, sa yaram sell, bërëb bi nga toog sell, nga jàng inna anzalnahu ba saar wa jeex 50 fois, muy 50 yoon, Yàlla dina la cinq fois, juróomi yoon, cinq fois dong laa wax, damaa juum de, xam naa 50 bi may bëgg a wax ci yool yi moo juumlo. Kon bisu àjjuma nga jàng inna anzalnahu ba saar wa jeex cinq fois, muy juróomi yoon, juróomi yoon, Yàlla dina la jox tuyaabay 50 prophètes. Waaw kay, foofu moom 50 la. Yàlla dina la jox tuyaabay 50 prophètes, muy 50 yonent. Mbokk yi, ba tey ku jàng inna anzalnahu ba saar wa jeex 30 yoon balaa ngay julli fajar, kon boo yeewoo fajar, avant ngay julli fajar, nga jàng inna anzalnahu ba saar wa jeex 30 yoon, muy 30 fois, 30 fois, incha Allah bala ngaa faatu di nga gis sa kër ci aljanna. Bala ngaa faatu di nga gis sa kër ci àjjana, muy benn. Waaye rax ci dolli, ku def lii, muy ku jàng inna anzalnahu 30 yoon, muy 30 fois bala ngay julli fajar, doo yam ci rek ñu gis ñu wan la sa kër ci àjjana bala ngaa faatu, waaye itam bala ngaa faatu di nga gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal ñaari ngëneel yu rëy yi. Inna anzalnaahu ba saara wa jeex, nga jàng ko 30 yoon, muy 30 fois avant ngay julli fajar, Yàlla defal la ci ñaari mbir. Mbir mu njëkk mi mooy bala ngaa faatu Yàlla dina la wan sa kër ca aljanna, te loolu lu dal xel la, lu yaakaaru la. Beneen mbir bi mooy bala ngaa faatu di nga gis sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu day wane ni Alquran lu mat a sonne la, waaye saar yi itam yu mat a sonne la, rawatina itam Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Mbokk yi, ba tey bokk na ci ngëneeli saaru inna anzalnaahu fi laylatil qadr, neneen képp ku koy jàng ci bésu altine, muy jouru lundi, nga jàng ko 21 yoon, muy 21 fois, 21 yoon, nga jàng ko saaru inna anzalnaahu ba mu mat ci bésu altine, muy jouru lundi, incha Allahu rabbi, bala nga faatu da nga gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu itam lu ama am njëriñ la, muy saaru inna anzalnaahu ba mu jeex nga jàng ko 21 fois, muy 21 yoon ci bésu altine, muy bésu lundi. Bala nga génn àdduna di nga gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak déemi, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jàngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.